Mënatu def lu naqar Yàlla.
Teen.
Képp koo gis mu fekk ku koo xamante ne amul dara, mu bettee ko alal te buggut kenn xam ko, buggut kenn xam ko, kooku mënatu def lu naqar Yàlla. Addina bi yëpp nañ booloo ne safara nga jëm, boo moytu Yàlla jiitu aljana. Lii di teen, lii di seeti nit mu feebar, nga yëkkati sax teraanga jox ko, ziyaare ji armel, yaa ngi may dégg, lépp luy alal si jàkka ja nga def ko fa te Yàlla rek tax nag, waxuma pour nit ñi de. Mais nag jàkka yu bari ñu ngi nii, boo leen taaloon doo ci am bàkkaar. Xam nga lu tax doo ci am bàkkaar? Yow lan moo fa nekk? Ay basan ak ay rajo ak suuf rek moo fa nekk di. Te doomi aadama moo gën loolu. Léegi yow mi ko fa taal, yow mi ko taal, boo ko taalee ngir xamadi dara mënu la caa fekk, mais boo ko taalee ngir la fa nekk, maanaam Yàlla taxut mu nekk fa, ngir ngistal moo tax mu nekk foofu, doo ci am bàkkaar. Ci jàkka yu bari ngistal moo tax la fa nekk, la fa leer leer fa. Karo ya fa nekk nekk fa, rajo ya leer, lamp yaag lépp ngistal.
Mais lan moo tax wàlla ñu naan nit mën na dindi cat tey, suba mu toppaat ko?
Waaw, déggoo li ma la wax. Cat comme rawaan rek si doomi aadama, ndaxte yow doomi aadama chaque jour yaa ngi ak moom. Munoo mucc si moom di. Mais chaque jour der aar sa bopp. Yàlla dafa bëgg aar ku aaru. Ku wax ne du ma def lii, fekk moom mu ngi jeexal dëkk bi. Aar sa bopp nag, tey boo ñëwoon si tey kii bu ñëwoon jékki-jékki rek ñëw sama kër ne waale la seet si sang ma waay rek, nga gis keneen ku xam kii mu ne xay kii ndeke li muy def nii yëpp day dem si saare sëriñ si. Fekk sëriñ si nag ñooy tëj dëkk bi de.
Mais des fois ñu naan nit dañ ko taal, des fois nit ñu naan dañ ko taal, est-ce que.
Am na ga wax naa la ne am na loo xam ne bu ma koy décortiquer fii si sama xam-xam, dañuy foog ne damay jaay sama xam-xam. Sama xam-xam bokkul ci plateau.
Ok.
Ku bugg a xam kuy Waly, xam kumpa boobu moo leen di rey, ñu ne Waly jalang la yor, Waly boo demee këram du fa tus, mu jël temps di jël téléphone di woote, kooku dafa am jot. Kooku nit kuy liggéey du am jot. Xoolal sama téléphone yi, bu ma ko tegoon fii plateau bi yàqu. Amul benn sëriñ bu fiy tiitaroo. Am na sëriñ yoo xam ne boo leen woowee fii, déggoo li ma la wax, dañu moo waroon di bàyyi may tudd ay tur.
Déedéet bu
Am na sëriñ yoo xamante ne barke Seexu Tijaan, boo leen woowee ñu ne ñu coupé la, wala ñu ne ñoo jàpp, wala boo leen dootee leen jotati, boo leen joxee sa alal dootee leen mos a jotati. Te ñu ngi fii, ma xam leen am pagay. Man damay am temps yi sëriñ si di leen di gëstu benn par benn. Te barke Seydina Mohamed, Waly man rus naa nga woo ma, ma gis appel absent te delloowu ma la appel boobu boo xam li nga bëgg si man. Centaine appel ñooy dugg sama téléphone, kenn ku nekk damay lire vocal yi ba ñu jeex ma tontu leen. Ku ma war a seetal seetal la. Bu ma demee ba gëmeetu ma ne may leen ma ba suba. Te téléphone, sama téléphone du fay. Ku ma woo di nga ma jot. Xoolal ñi may déglu nii, ñi may déglu nii, barke Seydina Mohamed, mënoon nañ ma séddee fii ba suba, doo ci gis ku wax lu ñaaw, ndaxte ku ma ci woo jot ma, boo ma jotu di dinaa la bàyyil message. Man maay mujjee obligé sax ñiy woote sax nekk Europe, diaspora bi, man maay mujjee enregistré seen numéro pour ma gis seen WhatsApp, ma won leen carrément yéen a may woo, mais appel bi est-ce que bu ngeen ko doon def heure bii, wala ngeen jot vocal bi ngeen tontu ma, bu ngeen waxee seen soxla ma tontu leen foofu. Mais ana sëriñ bu war a faj aajo jaam yi, nga ne dañ lay woo duñ la jot, nga yor sa yére bu ngand toog ñu ne kee la sëriñ dëgg dëgg dëgg, boroom xam-xam da nga war a gis lu yàqu nga wax ko, défendre ko, génne sa alal def ci. Te buñ la fekkee sa kër ñu lay jaawale ndax sëriñ nga doo sëriñ. Loolu mooy sëriñ pire.
D'accord, mais saltige.
Man de nii laa mel nii.
Saltige.
Sama kër sax kiloot laay sol.
Saltige, Diomaye Faye waa këram bu ñu ñëwee ci yow nga ñaanal ko moom, di nga ci duggam.
Dama la ne maa gën a bokk ak moom Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ana yow ana man ci politique rek lañ bokk, bokkuñu ak Diomaye Faye dara. Diomaye Faye sama maam moo ko jur. Diomaye Faye maam si Salmon Faye la jóge. Yaa ngi dégg, ay mbokki Diomaye Faye ba si dëkk bi mu dëkk, man damaa bokk ak moom ñaari côté. Xamul ma nag, mais man xam naa ko, dem naa dëkkam tamit fu mu cosaanoo. Mais dama la bëgg a woon carrément ne la Diomaye Faye si boppam bidiw bi mu bokk moo baaxut. Ki teeloonoo seen bidiw bi moo ca rocceeku muy Déthié Fall.
Parce que ñëpp ñi am na ñu naan saltige daa mel ni day ñaanal Amadou Ba, da koy seet si mu koy ñaanal ak yooyu moo tax mu wax ci Amadou Ba.
Amadou Ba woo bo moom bu fekkee mu ngi may dégg, laaj ko ndax ba pont Foundiougne ba pare ca la fa géej, ndax Amadou Ba mos na jaar route de Foundiougne, jaar biir Djilor bu ñu ne kee Amadou Ba la amagut de, gisaguma ko de. Jaar na Poroxaan, jaar na noonu di dem Poroxaan. Jour bi ñu koy escorté muy dem Poroxaan, man si biir kii bi, si biir convoi bi laa bokk.
Jour bi bu ma leen di woo, Amadou Ba moo doon dem. Jour bi ma leen di woo noonu, ma ne la Dakar laa jógee kii. Booba ñu ngi ko convoi muy dem Porokhane.
D'accord.
Te jour boobu noonu, si biir convoi boobu noonu, mënoon nañu ma jàpp foofu dóor ma ba ma bëgg a dee, ñu yàq taal sama oto, te Amadou Ba du xam ne kii mooy Wally. Te jàpp ñu ngi yàq sama der ngir Amadou Ba.
Naan da nga
Ne Amadou Ba laay défendre, moo ma def, moo ma jox xaalis. Amadou Ba bu ma joxoon xaalis te joxante wu ma xaalis, joxante wu ma, mu jox ma xaalis pire, milliardaire laay doon. Déggoo ma de, mais bugguma daray Amadou Ba lu dul lu ma lew si moom, te joxagul ma dara lu ma lew si moom. Mais damay gis li ma gis si moom, moom laay wax pour ay mbokkam mun a jóg si moom, mun ko jàppale. Bidiw bi laa gis.
Mais waaye yenn saa yi des fois dañuy woo wala ñu woo la nga ne daa am loo gis, après da ngay def révélation, en fait da lay dikkee wala yaay jël sa temps ne xaaral ma xool Sénégal fi mu toll.
Yii, déggoo li ma la wax. Man aw ma temps boobu. Man temps yi sëriñ nii comme plateau bi nii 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 nii. Plateau bi maanaam du lu ma neex. Mais obligatoire dafa war a am ngir sénégalais yi.
Effectivement.
Yaa ngi dégg. Plateau bii dafa baax. Xam nga lu tax mu baax? Baaxul ngir man. Mais dafa baax pour askan bi. Am na ñu bëgg Wally booy bëgg a dee, am na ñoo xamante ne dañu may woo di jooy.
Chaque jour.
Bu ñu ma gisee si plateau bi duñ sant Yàlla. La may wax si plateau bi buñ teg yàgg nañ cee gis seen bopp. Kuy xasati Wally ëllëg dinañ xam ne waa ji xale bii moo doon wax lii. Te kii mosu fee wax lu deñ. Te sëriñ si yëpp ñëpp yóbbu lañ leen vaar. Dama ne suba sax mun naa dem vaar.
D'accord, kon Yaa ngi xalaat Yaa ngi xalaat ñu yóbbu la VAR.
Ginnaaw suba mun naa dem vaar. Ginnaaw suba mun naa dem vaar. Mais man tey bu ñu ma yóbbu woon vaar, dina neex askan bi. Xam nga lu tax? Dama yàgg di wax muy am. Te Yàlla moo ciy teg loxoom. Du ma man bugguma xam-xam bu Yàlla tegul loxoom. Te xam-xam bu Yàlla tegul loxoom am pagay la fi.
Xam nga dafa am benn lu ma dégg, benn waay dafa am ndaw su ñëw ne ko damaa bëgg doom te doom ju góor laa bëgg. Mu ne ko Yàlla dina la ko may. Yàlla dogal ndaw si am, bi mu ëmbee ndaw si am doom ju jigéen. Mu dikk ne ko la nga ma waxoon dara amu ci. Mu ne ko la ma waxoon de moo nar na am, waaye Yàlla mi dara tawul moo fen loo borom sikkim bii. Ci misaal ni mën nga gis dara ni loolu moo war a am, Yàlla détourné ko def leneen. Coobare Yàlla.
Ña ya loolu xam nga ne mosuma wax ak yow pare ba pare. Te waxuma la loolu.
Waaw.
Dama la ne man dañ may niital ba ma gis. Ba mu leer ma ne lii Yàlla dina ci teg loxoom dina am. Te Yàlla lu mu xes ba teg loxoom dootul ko détourné ci. Man ma door a wax. Kon loolu mooy xam-xam pire.
D'accord.
Xam-xam boobu nañ ko dem jàngi. Xam-xam pire xam nga lu mu doon? Nga ne butel bii dinaa fexe ba def ci ndox. Wala ma luxus ko mu nekk xaalis. Man am na butel yu bari yu nekk fi may liggéeyee. Damay tàng comme moor li ma laaj léegi rek. Damay jékki-jékki rek affaire bi dugguma. Ma topp butel bi di koy raay rek ba mu fees dell ak ndox. Wala nga toog fi nga toog nga ne sama biir bi day, sa biir day métti, Yàlla bu mu am, mais saay bu amoon ngay gën a joomi si Wally. Foo mun a toll si àddina bi nga teg kaasu verre, man maay bugg di raay kaasu verre ba ma téye, yow nga téye sa kaasu verre foo fu la neex, man may raay kaas bi di raay kaas bi, ndox mu sedd nga fa tegoon, mais dama koy tàngal mu tàng ma jox la ko nga naan. Man naanal biir boobu saay bu la faatee maa faatu ba pare.
Mais exemple.
Léegi nga ne may Yàlla amul, nit ñi gëmuñu Yàlla, mënuñoo gëm Wally. Ñi gëm Yàlla nag ñu ngi gëm Wally, mais ñu mënut a gëm Yàlla duñ gëm Wally.
Alors ba tey yéen ñuy suivre ci Feeling Dakar, ñu ngi cëppaandaw émission bi. Jotaay bi yàgg na lool, macha Allah.
Neex na.
Xam-xam feeñ na, neex na, waxtaan nañ, kaf nañ. Jeune la comme ñun, ndaw la, am xam-xam, Yàlla may na ko. Saa yoo saa buy wax def naan bu ci Yàlla àndee. Am na ñuy wax ci commentaire yi ne système bi lay liggéeyal ndax dafa àndoon ci convoi Amadou Ba bi. May leeral nii man maa ko woo téléphone jour boobu, yaakaar su ma juumul yaa ngi jóge woon mairie bu Kaolack.
Di ñibbi.
Di ñibbi Djilor.
Ñee continuer Porokhane, man may jàdd Djilor, mooy Pont Noir.
Waaw, Pont Noir.
Waaw.
Fekk ñaari convoi yi daje, nga war a ñibbi, ñu jiitu nga topp seen ginnaaw.
Waaw.
Loolu moo la boole ak convoi Amadou Ba. Loolu lu mat a leeral la. Te it xam na ne ni liggéeyul pour Ousmane Sonko, liggéeyul aussi pour Amadou Ba. Li ko Yàlla won la gis mu wax ko Sénégalais yi. Sàkkul so toppul nag lu neex kenn. Tey nag mu ñëw suñu plateau bi doon wax ci matchu Sénégal, ñun ñoo dugg ak moom ci politique.
Mais bul fàtte trois yi de. Si Wally, kër Wally Seck, waxuma match bi de, kër Wally Seck 3-3 yi.
Maanaam ñetti kuy yi.
Ñetti kuy yi. Bul ko fàtte De.
Kër Wally Seck.
Pour sëriñ si mun a nopp tëj seen làmmiñ yi si doomu jaambur bi.
Da nga wax ni ñetti kuy mënuñu bokk
ñetti
Xoolal Du direct bi muy continuer.
mbalka.
Dama la bëgg woon ka waaw, dama la bëgg woon carrément ne la man Wally, man Wally. Barke Seydina Mohamed. Wally Seck 3 3 yi may wax nii, muy ñetti kuy yi war a bokk mbalka. Bokkuñu mbalka, ñaari kuy yi dem, mu des benn kuy gi. Benn kuy gii des laa wax, benn kuy gii. Wallahi la azim. Gis nga le 21, le 21 si weer bii ñëw nii.
21 février.
Le 21 février. Man maay dugg Sangomar, du ma dugal foofu benn kilifa. Liste yëpp dama leen di bàyyi gannaaw. Dinaa fa dugg ngir Wally Seck. Barke Seydina Mohamed, dinaa fa dugg ngir Wally Seck. Képp koo xamante ne mos na yóbbu turi Wally Seck si sëriñ, wala képp koo xamante ne sëriñ nga, yaa ngi wax si Wally Seck lu ko lor ëllëg wala lu ko gàllankoor ëllëg pour mu ñëw si yow sa poste 10, man yow dinaa la dama lay fay te Wally Seck dina lekk sa sarax.
Est-ce que
Xoolal nag, bàyyiwuma kenn Sénégal.